Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyiduna wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa asaabi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, xew-xew bu mag dellu siwaat na, muy 2 fan ci weeru koor di juddug maam Xalifatul Aaji Muhammad fan ci fi nga xam ne nii moom mooy Selik, waaye ñu di koy woote yi tamit ci fi nga xam ne mooy Parcelle, ci kër sunu baay Alxaaji Malick Ndiaye. Maam Xalifatul Aaji Muhammad, 2 fan ci weeru koor nga xam ne mooy weer wi gën, 2 fan ci weeru koor ci waxtu tusbaar muy waxtu wi gën, 2 fan ci weeru koor ci bésub aljuma muy saydul ayaam. Maam Xalifa ne: wa taraxraxtu wa sirtu xalaam, ma ziltu fi liqaasati wal manaam, ahwa man jaalahu xayral anaam wa rasulallahi xaatimal mursalina. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, keroog ba maam Xalifa juddoo, keroog la ñëw ndokkeel si maam Alhaaji Abdoulaye Niass, ne ko: naawil nii iyaahu, jox ma sa doom jooju nga ma fas yéene dippee. Maam Alhaaji Abdoulaye Niass jëlal ma maam Xalifa Niass jox ko yonent bi. Yonent bi jël ko taf ko ca dënnam ba, ba mu neex ko, mu sexal ko làmmiñam wa. Maam Xalifa dal di feesee tepp li nga xam ne nii mooy xam-xam. Mu ne: saafaxtuhu bi yaminin summa haddasani, waaye saafaxtuhu bi yaminin fii musaamaratin wa dammani dammatan saxaat bi xaaxilali. Maam Xalifatulaaji Muhammad ne: maa ko jox sama loxo ndeyjoor, wa dammani, mu bés ma ca dënnam ba, saxaat bi xaaxilali, ma taqale koog mboolem loo xam ne nii mooy jaahiliya. Waaye fii musaamaratin nag la woon, foo xam ne kenn fekkewu ko. Maam Xalifatul Aji Muhammad ne: sama turandoo boobu, maag moom a bokk turu ndey, maag moom a bokk turu baay, maag moom a bokk tur, maag moom a bokk bésab juddu, maag moom a bokk bés bi ñuy génn àdduna. Mu ne sama baay Abdullahi la tudd, yonent bi baayam Abdullahi, sama yaay Aminatu, yaayam Amina. Mu juddu altine, ma juddu altine, ñu tuddee ko Muhammadu Rasulullahi, ñu dippee ma ko ma doon Muhammad. Waaye bés bi mu génn àdduna muy altine, ñu denc ko àllarba. Man Xalifa, kenn du ma denc ci biir suuf lu dut bés bi nga xam ne nii moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna. Bés boobu ci lay tabbi ci biir suuf, bés boobu lay génn àdduna. Mu ne: wa fi samanina haza cheikhi mujtahidun fi taahatillahi wan anwaari tastaxifu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne: fa inna li uswatan in saabani ahadun bi cheikhi wal Mustafa al muxtaaru lil arabi. Dama donn yonent bi, donn Cheikh na Ahmada Tijaani sëtam bi, ndax mahabata cheikhi daa i wa dawaahi, ñaari déeg yi di li nga xam ne mooy yonent bi ak Cheikh na Ahmada Tijaani, xaw ma ban géej laa ci gën a miin, ban géej laa ciy feeñ. Kon nag ku bëgg a xam Xalifatul Aji Muhammad, ñëwal nga fekk ñu 2 fan ci weeru koor ci Seelik, incha Allahu rabbi.